Ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Tey ci ajuma, ñu leen di souhaiter ajuma bu barak, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di leen fàttali ne ñu ngi toujours ci li nga xamante ne mooy ndono, muy succession wala miraas bi nga xamante ne mu ngi lëmbee, comme ni ñu ko waxee, famille yi di féewale ñoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy lan la si l'islam wax ci maanaam ndono googu. Semaine bi yëpp gis nañ fi notaire, juriste bu fi jaar wax li nga xamante ne mooy ci wàllu yoon, naka la ñuy defee miraas gi, ndono gi, kan moo war a doon. Tey nag ñuy dalal ki nga xamante ne mooy oustaz Nguer, imam Nguer, moom mu wax ñu lan moo ci wàll ci l'islam. Balaa loolu ma bàyyi sama xarit yi, borom kaa yi, ñoom ñi nga xam ne ay kaa lañ ñoom seen jëm bopp, ñu nuyoo la uray.
Yaa ñu invité ci kaay yi, xam nga yow yaa ñuy jox, boo ñu joxee ñu partagé la. Suñu mbokku téléspectateur yi suñu Label TV yi, ñu ngi amaat mbégte, amaat contentement fekkaat leen fii ci àjjuma tey bi, di leen ziar bu baax. Yal na Yàlla defar ñu jàmm, ñu tàmbali ci bisimilah, yeggal ci alhamdulilah rabbil alamin. Te xam naa ne tey oustaz imam bu yegsee ci jàmm ak salaam dina gindi suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te joxoon ñu seen yóbbante, ñu wàcce ko fi, ñu xool lan la charia wax ci li ngay partagé noonu. Bu ko defee ñu waxtaanee ko, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
La uray, luy contentement?
Neex ah, mbégte.
Français la wala wolof?
Ah non, c'est lépp la.
Lépp la.
Latin la.
Waaw, latin lay doon kay.
Loolu latin la.
Di jëlu.
Moom nga bëgg pirate la ko may.
yaa ngi Contentement wala?
Ah, bien sûr.
Loolu dinaa xam ci ban dictionnaire lañ koy seeti, bu wolof bi wala bu français bi.
Dama ci El Hadj Mansour Mbaye nga laaj ko.
Ma laaj ko.
Moom dina la ko wax.
Kon baax na.
Saa tey sa sawarul de, lu xew?
Ah, moo ma jaaxal.
Yow mii.
I doon moo tax loo wax mu këpp ci kaani.
Gisoo lu muy duggee see lu muy.
Non, da dul loolu sax, mais même bi mu toogee ci plateau bi, loo wax na ci sotti kaani ba wis ci xorom.
loo wax rek mu Boy, lu la métti
Sama contentement bi nga xam ne heure bu ma ko waxee moom day bëgg.
Waaw.
Bëgg ko pirate, ma ne ko nag doo ko fi téye.
Waaw, tey
léegi nag problème la nii mu bëgg ko indi problème naa man foo ko gisee. Latin la, jëlal.
Non, tey lu mu ñëwee, tey lu mu ñëwee moo baaxul, xaw ma la la, mais tey lu mu ñëwee nañ ko comprendre rek, xam naa rab bi moo.
Rabee ko kar garaawul.
Rabee ko. Merci beaucoup suñu téléspectateur, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ne salaamaaleykum, bienvenue sur suñu Label TV, xoolu sénégalais yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, yéen mii di suivre suñu émission chaque jour, amuñu seen fay, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, kontaan ci yéen. Merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf di jëlu, jërëjëf la oreille, jërëjëf aussi ci clash yi ngeen ma clash, amul benn problème. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, suñu fidèle téléspectateurs yi, ñi ñuy seetaan si suñu chaîne YouTube ak donc Facebook, ñu ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. La oreille.
Waaw.
Luy sa actualité tey?
Actualité bi mooy xanaa nga xëy rek sa rab kar la, nga ñëw sottuñu ko.
Mu ne?
Moo actualité, sama actualité man tey mooy moom mu xëy rek rabam kar ko, mu ñëw sikki ñu ko. Problème loolu mooy sama première cas. Deuxième cas bi mooy problème Sénégal, li ñuy waxtaane doy na waar, metti na. Ba tey rek cherté bi.
Cherté bi.
Ah waaw.
Dundu gu cher gi.
Waaw, jamono ji, ah yow gis nga fan yëpp li ñuy jël, li ñu naan li bu ñuy waree añ am problème. Parce que lan, lépp a yokk. Ah, rawatina loo toggul te amul soble du dem. Soble baa ngi gaañ réew mi.
Ñu dul lekk soble ñoom noppale ko.
Waxuma la dara ak li nga xamante ne waa yow moom bu la neexee mën ngaa noppalu.
Non, ñi dul lekk soble laa wax.
Marché bi bu tawee ni muy mel, nit ñi amatuñu fenn fu ñu jaar pour dem marché.
Poto poto yi.
Waaw, pour indi lu ñu indi seen biir kër yi. Loolu xam nga doy na waar. Déjà yaa ngi wax cherté bi nga xamante ne moo am ci dëkk bi. Bu tawee gaañ ñi mool yi du ñu mën a dem géej. Buñ demee géej jën lañ fay wuti, te buñ ko indiwul askan bi duñ ci mën a xéwalu. Ndawal. Ndawal.
Ndax sa géej gi amatina
Loolooy sama problème, maa ni fi am sax dara da cee Non, amatuñu li ñu moom ñun, li ñu moom ci lu baax yëpp.
kii. Daa mën a manqué jën.
Li ñu moom ñun ci lu baax yëpp jël nañ ko.
Ñeneen ñi ñooy ñëw di.
Li ñu moom ci lu baax yëpp jël nañ ko.
Non, jën bi nga bëgg nga amul, waaye jën moom mu ngi si géej bi ba léegi.
Waaw, mais non.
Jën bi, yow jën bi nga bëgg.
Bu baax bi.
Toll.
Jën bi nga bëgg.
Déglu ma.
Mun naa ne loolu.
Yow ay jamono.
Mun naa ne loolu laa bëgg, loolu laa gisul. Mais jën moom mu ngi si géej
Mais jën moom am na ci géej Yow doo
bi.
boo demee Boo demee tefes, boo demee tefes.
dund nga ba gis ko. Waaw.
Sa boo demee tefes da ngay gis jën force.
Mais jën bi
Mais yow li nga jën bi nga bëgg moom nga gisul, waaye jën moom ah chaque jour mu ngi tefes.
Jën amul di jëlu buñ la ko waxee teeñu. Xam nga lu tax? Jamono bu jën daan am dëgg de. Waaye yow xam nga ni ñun yabooy bu baax bi ñu amoon sax amatu, nekkatu fi. Boo nee jën am na, da nga naan bu bon bi am na, mais bu baax bi amut. Yaa ngi dégg? Bi nit ñi war a lekk nekk ci jàmm amu fi. Amu fi.
Maanaam bi ñu gënal daal amu fi.
Amu fi. Tey da ngay romb, daan nga gis saret bu romb ci mbedd sax di jaay yabo yu mërëg a ngi nii, mu dijj, nga koy xool mu mel xam ne lii géej la jóge, nga jënd ci mën a teg sa buntu kër lakk lekk, mënoo ko, amatuloo ko. Parce que lan?
Nekkatu fi. Kon jën amul.
Ji di jëlu nee na jën am na moom.
Non, jën amul. Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, ndawal cher bay bëgg a dee. Ndawalu nag tey ji xar lu ndawal ba kilo ba daan jar, tey ji moom la nag di jar.
4000, mu ngi ci 4000 et quelques.
Loolu réew mi ñu ngi bëgg a dee. Léegi nag boo lekk nag dëkk bi yàqu, bu tawee doo mën a jaar fenn pour uti, kañ ngay lekk?
C'est quoi la solution?
Ah.
Est-ce que yow duñ la laaj c'est quoi la solution? Yow di jëlu moom indi na kaawam kay, moom wax na actualité am li ko naqari, cherté dund bi.
Damay laaj c'est quoi la solution?
Tey moom damaa yeewaale dànk.
C'est quoi la solution alors?
Non mais sama question mooy comme li nga ne dafa cher, la vie est chère, da ngay yeewu bëgg a togg doo gis loo togg. Non si lu ñu togg di jëlu, je pense que am na fi. Xëy na ñun ñoo ko bëggul.
Voilà.
Ngurbaan yaa ngi fi.
Waaye yow léegi ngurbaan am na.
Ah, déglu rek ma wax la rek, xaaral ba pare.
Ñëwal.
Ngurbaan baa ngi fi, du dëgg? Ñoomin cere ngi fi, ñoomin fonde ngi fi, ñoomin lacciree ngi fi, ñoomin c'est bon bu joolaa baa ngi fi. Ah.
Foo jëlee soble?
Li nga koy non, c'est bon bi mun nga ko lekk sans soble.
Waaye ñu yow.
Ah kay.
C'est-à-dire
est-ce que duñu adapté wu tamit ci li nga xamante ne moom lañ am?
maa ngi ñëw
Ñun bi ñu juddoo ba léegi.
Maa ngi ñëw si Maa ngi ñëw si Fatou, maa ngi dafa am solo trop, lu mu wax dafa am solo trop.
Waaw, ñëwal ba toog ba pare. Ñëwal ba pare ma doog leen
Dund bi cher na. Jën amatul. Ndawal bi cher na, d'accord. Ça c'est compréhensible. Mais est-ce que bu ñu focaliser ci loolu, est-ce que dinañu dund?
Déedéet.
Léegi yow sa doole lu mu attan Jëndal boobu rek nga def ko rek.
nga def ko. Nga noppi.
Parce que à boo parler à loo kaas ak loo wax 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 taxul ñu changé ko, taxul ñu wàcce ko, taxul ñu diminuer prix bi wala taxul ñu changé si système bi. Léegi yow li nga yor, ah, li nga yor yema na sa dund. Jox ko soxna si mu dugg ji rek.
Affaire bi Affaire bi du question nit ki lu mu am moom lay demee marché.
mu ñëw ngeen togg loolu.
Fii ku ne li nga am moom ngay demee marché.
Jeex na kon.
Mais problème bi xam nga lan la? Mooy fooy jaar ba wuti ko.
Mais ja
Ak fan nga koy wutee? Réew mi amul liggéey.
Ak lan fay fekk.
Amul liggéey. Réew mi dëkk bi yàqu na, amoo foo jaar pour wuti ko. Yaa ngi dégg chantage yi bari na ci réew mi. Fooy jëlee nit ñi léegi ñi ciy dem ak seen ngor, ah, jamono ji dalay leer bu leen neexee bu ñu añee tey bu subaa du ñu añ, dañ koy sakkanal parce que ngor la ñuy demee. Loolu dafa metti. Ñun Sénégal gii la ñu am lu baax mi ngi fi, nit ñaa ngi koy dundee. Da nga naan ñii am ñi ngi am, ñii ñàkk ñi ngi ñàkk. Rongo ñu baadoolo yi seen cere buur yi nañ ko bàññi. Li nga xamante ne moo nekk ci réew mi nañ ñu ko jox. Gerte ñun bu baax bi, dégguma ñu ne dañ koy exporter muy dem bitim réew. Kan moo ñu dàq liggéey? Kan moo ñu dàq bay? Soble ñun dañ koy bay, mais léegi ñun amatuñ ko parce que ñu ngi ni am nañ problème pour jëlee ko bitim réew pour mu ñëw fi. Déjà ñoom rek pour ñu am ko seen boutique yi tey mënoo fa dugg tey ji jënd fa benn affaire boo xamante ne dañ ciy jënd tey ji boo soxla woon 10, non non, ku ne benn ngay am parce que dafa metti. Léegi yow mi nga xamante ne yow yaa ko daan jëli foofu di ko indi fii, foo koy jële?
Surtout yow mi di
Léegi yow li nga bàyyil sa réew, sunu suuf si nañ ñu ko bàyyee li ñu moom ñu di ko, mais géej gi tamit li ñu fi am nañ ñu ko bàyyee. Yaa ngi dégg? Mais quand même am na yoo xamante ne ñun ñoo ko moom. Yaa ngi wax mburu dugub, pain riche amoon na, pain mburu dugub la, dugub bi ñun ñoo ko moom, mais ñun pain yooyu noonu amoon na, mais léegi amatul. Mais quand même ba nga juddoo ba léegi yow mburu nga xam, ñun mburu la ñu xam. Boobu ba léegi mburu la ñu xam. Xamuñu yeewu ndekkee fonde wala affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg?
Est-ce que doo ko jéem a
Am nañ ko, dañ koy def parce que parfois ñun dañuy da ngay toog, ñun dañuy lekk, dañ koy lekk parce que dañ ko bëgg. Yaa ngi dégg? Mais ba ñu juddoo ba léegi boo tegul sa café au lait, teguloo sa pain, doo xamul pour yow ndekki woo.
Ndekki woo.
Ñun nit nañu wax ñun ba ñu juddoo ba léegi loolu la ñu xam. Yaa ngi dégg? Donc day metti pour ñu kii li ñu am mooy suñu réew.
De fonde la.
Li fi nekk ñun ñoo ko moom.
Fonde nga xam.
Yaa ngi dégg?
Man de si fonde laa.
Yaa ngi dégg? Ñun am nañu ay richesse yoo xamante ne fii ci réew mi ñun ñoo ko moom. Bu ñu ko bàyyilee suñu bopp ñoo ko moom. Yaa ngi dégg? Bu ñu demee ci géej gi, bu ñu ko bàyyilee, bu ñu nappee ñoo ko moom, ndax am nañ fi ay mool yoo xam ne dem nañ ba jéggaani dem di mool napp ñu jàppaleen kaa nañ ko fi, n'est-ce pas? Léegi nag li fekkente ne bu booy wàlliyaan sa kër tëgg, bu la neexee nga yem sa kër tëgg, sa kër, doo dem ci këru jàmbur ba fay am problème.
Xam naa daal tey ci guddi ñu leen di jox rendez-vous 20h30 ci waxtaan ak askan bi. Nañ waxtaanee li nga xamante ne mooy wér ak wérle, surtout que di jëlu man dama jàpp ni rek ñun lu ñu soxla pour dund moo ngi fii ci biir Sénégal bi. Xëy na kay ñoo ko fi bàyyi.
Dañ ko xañ.
Non, dañu ko non, soit dañu ko xañ, soit aussi ñun ñoo ko fi bàyyi.
Xañ laa la
ñoo ko fi bàyyi.
Dañu ko xañ.
Dem du dem wuti leneen.
Dañu ko xañ.
Dañ ñu ko xañ bu baax.
Nañ bàyyi yenn lekk yi te dellu si waat ci li nga xamante ne moom
Yenn lekk Defal nag, yenn lekk
Yow da nga daan xëy di gis mbool di ko lakk di lekk, da nga ko daan da nga ko gisati.
Mburu Mboq ñu ngi koy lakk.
Fatou nag.
Ma yow boo ko gisee balaa nga ko gisee yàlla xam.
Déedéet, mboq bi actuellement mu ngi fi. Xaal bi bu période am ñëwee moo ngi fi, leneen ak leneen.
Waaw, mu ngi fi.
Léegi da nga daan jël ñaar 100 francs, nga xool sa njaboot ni ñu toll. Bu fekkee 10 personnes, 100 francs mën nga ci jënd ñetti bokk ñëw dagg ko séddale leen ko. Bu fekkee te da ngaa néew doole laa wax. Mais léegi amatul.
Mboq bi la gën a ndaw léegi sàkku 200 ou 150 francs, mais quand même.
Ah oui.
Ñun ñoo ko bay, ñoo ko moom. Mais quand même nañ bàyyi yooyu nag.
La raison.
Nañu bàyyi yooyu.
Kon baax na, problème bi du réglé wu lii kaa la, mais xam naa dinañ si ñëwaat. Mu nekkoon actualité bi nga xam ne moom la leen la uray indiloon. Ñu nar a dalal nag, comme ni ma leen wax, ki nga xamante ne mooy imam Alioune Nguer ci li nga xamante ne mooy ndono fii ci Sénégal. Balaa loolu ñu dem seeti suñu page publicitaire, dellu si waat dalal suñu gan bi.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Mbokk yi seetaan seen télévision suñu Label TV, man la Alioune Guèye, ma leen di jox dig daje seen émission bu bees tàq bu ñu daj ci paquet, muy Jotaay ndaw ñi. Jotaay ndaw ñi nag, yéen ndaw ñi yéen a ko moom. Ñu na si waxtaane pàcc yu am solo yu soxal réew mi. Jotaay ndaw yi, mbokk yi, fii lay xewee ci suñu Label TV, ci xolu Sénégal. Jilsaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, seen waxtaanu diine bu 6 waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV.
Mbokk yi, seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp, rawatina soppe yi, waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi. Ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi, ñaan sunu boroom Yàlla saxal ko ci réew mi. Ñaan nag Yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di Jilsatu Nabi, ñu koy ànd ak yéen fii ci sunu Label TV nga xam ni mooy xolu Sénégal.
Ni oustaz di waxee, sunu Label TV ci xolu Sénégal, moom rek ko mën. Ñu koy nuyu di ko en tout cas sant bu baax a baax, di xool, j'espère que yaa ngi en très bonne forme. Léegi nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy imam Alioune Nguer de Tivaouane. Imam, j'espère que mu ngi fi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Imam, ñu bàyyi la nga nuyoon teg ñi ñuy seetaan, présenté waale.
Waaw soxna si, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci àjjuma ji, bis bu tedd bi, di nuyu tam képp koo xam ne waxtu bi yaa ngi seetaan suñu Label TV, rawatina seen émission bu am solo bi tudd Suñu Kaay yi. Ñu leen di nuyu bu baax, di ziyaar, di ñaan Yàlla suñu borom li tax ngeen invité ñu, Yàlla na ngeen ci am li ngeen wut, ñi ñu topp tam am ci lu ñu jëriñoo, incha Allah taala. Kon ñu leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa kër gi yëpp nag. Barakallahu fiik.
Waaw oustaz Alioune Nguer, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la remercier ci sa temps bi nga jël jagleel ñu ko ci émission Sunu Kaay. Ñu ne waxtaanee li nga xamante ne mooy ndono, maanaam miraas. Bëggoon nañ xam déjà lan mooy miraas ci l'islam.
Waaw, miraas, xam nga alquran, Yàlla suñu borom moo moom diine, moo bind nit, mu organiser nag dundu nit ci kaw suuf, loo xam ni dafa dellu ci wàllu jaamu Yàllaam, di dellu ci wàllu dundu société am, ci dundu léppam. Miraas nag day lu am solo, ndax Yàlla bu wàcc nit ci kaw suuf da koy jox am-am. Am-am boobu mu koy jox nit ki moomu ko, dénkaane la. Almalikul xaqiqi huwa Allahu subhanahu wa taala. Nga xam ni moom dëgg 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 mooy Yàlla. Yàlla moom alal. Léegi nag day jël ci alalam dénk nit. Su ko dénkee, su kooku faatoo, mu ne nañ jël loola mu dénkaat ko ñeneen, waaye nag ñooña day nekk ay way jegeem. Muy lu am solo. Njëkk lislaam loolu daawul am. Dañ daan rek organiser nu leen neex, bu nit ki faatoo jigéen du donn, xale du donn. Mais l'islam moo ñëw organiser ko, defaraat ko.
Defaraat ko.
Yonent bi wax ni inna Allaha taala lam yakil xismata mawarithikum ila nabiyin mursal wala ila malakin muqarrab, walakin tawalla bayanaha Fa qasama aqsama qasmin. Mu ne Yàlla miraas, Yàlla wóoluwu ci sax malaaka, wóoluwu ci yonent. Maanaam pour wax la ne la miraas kese la Yàlla jëlal boppam en charge. Mais boo demee ci Alxuraan, julli doo fekk ñaata rakk la, woor leen la wax, joxe leen asaka, mais détails yi Yàlla def ci miraas defu ko ci fenn. Boo demee ci Sourate Nisaa, daanaka daf ko yaatal. Loolu nag moo wane importance bi nga xam ne moom la miraas am ci sharia. Yonent bi daan na wax ni góorgóorlu leen, parce que mooy xam-xam bi Yàlla njëkk a jël, ndax di ngeen ñëw ci jamono nit faatu, ñu bëgg ko miraas, du ñu am ko miraas. Loolu nag mu ngi am, parce que du ku ñu dégg ñu ne mën na miraas rek mën na ko, ndax lu jafe la. Bu yonent bi ne ta'allamul faraa'ida fa innaha nisful ilm, jàng leen miraas parce que mooy genn wàllu xam-xam. Kon xam ngeen ni bu nee benn matière mooy genn wàllu xam-xam, kon loolu du xam-xam bu tuuti. Waaye nag ñu bàyyi xel ni farata la. Barakallah fi.
Kon ça veut dire que ni aussi am na importance ci ñun jullit yi. Léegi nag, kan moo war a mën a taxaw tey ne man mii war naa mën a nekk koo xamante ne day miraas? Maanaam ñu ne xam nga sama naataango yi, ki di DJ Lou ak la Uray, ñoom tey jii mënuñoo miraas. Kan moo mën a taxaw tey ne man mën naa di miraasal ay nit?
Waaw, question bu am solo la. Xam nga ñun suñu société dafa am benn feebar bu fi dugg boo xam ni dafa yàgg. Mooy ñun dañoo jàpp ni imaamu jàkka ji rek maanaam moo war a moo xam lépp diine. Loolu mooy suñu problème fii. Fi mu ne ni bu nit faatoo, ñu ne woy imaam bi mu jullee, takk woy imaam bi, miraas wala imaam. Te li ëpp ci imaam yi xamuñu miraas. Maanaam nit dina jàng ba am doctorat, am xam-xam sharia, te du xam miraas. Miraas fànn spécial la.
Dëgg la.
Bu ngeen gisee bu njëkk sax, téere yi mag ñi bu ñu lay jàngal, ndax jafe, dañ naan la tëb ko. Boo agsee ci buntu miraas, dañ naan la tëb ko, ndax yëg ni yombul xam. Mais ñun suñu problème mooy société bi nag ñoo ko xamul. Pour ñoom miraas affaire bu woyof la, affaire bu yomb la. Ba tax ko faatu ñu ne jëlil imam bi. Imam yi nag ñi ñuy woo ñaar mooy tax du ñu gàntal, muy xaalis bi ak daraja ji, ndax dañuy rus wax ni Man kat mënuma ko, wala lan cay xaar.
xaalis bi.
Bu ko defee ñun nag di indi ay yàq-yàq yu dul jeex. Miraas daal fànn la boo xam ne dañ koy jàng te dañ koy gëstu. Waaye daal bul sukkandiku ci suñu imaamu jàkka wala suñu imaamu juma mooy miraas. Li ci ëpp ci ñoom jànguñu miraas, xamuñu ko. Dinañ fa ñëw nag séddale, joxal kii un sixième, un huitième, nangam nangam, fekk na loolu miraas sore na. Ñi mën miraas dëgg-dëgg dañ leen di wàññi. Boo gisee ñu wax ni moom fardu kifaaya la, du lu ñu farataal ci ñëpp, waaye dëkk bu nekk na am wala gox bu nekk ñenn ñoo xam ne danañ ko xam-xam gu wér. Mais malheureusement sénégalais yi xamuñu loolu. Li ci ëpp xamuñu. Pour ñoom affaire bu yomb la. Wax la daal ni leen bu leen def ni ku jàng arab, kuy gàddu Alxuraan ngeen ni miraaskat la, kuy jiite jàkk ngeen ni miraaskat la, ku ni oustaz la. Mën nga nekk oustaz, jàng ba ñëw te doo xam ci miraas dara. Fànn spécial la.
Dëgg la.
Gis nga téere bii ngay gis nii, bi téere man maa ko bind ci miraas, ñu ngi koy jàngale ci école yi, tuddee ko al miraasul waadih. Jafe-jafe bi nga xam ni moo am ci xam-xamu miraas moo taxoon ma defar ko anam pour dimbali ñi ko xam ne mënuñu ko, pour ñu mën ko gaaw mën. Dama ko def sax boole ko ak firi ko ci wolof, boole ko ak ay cassette. Daanaka ëpp na lu mat 8 ans, 10 ans, muy wër na Sénégal gépp. Loolu lépp uniquement pour jàppale nit ñi nga xam ni dafa jafe woon ci ñoom pour ñu xam. Pour wax daal moom miraas daal moom nañu laaj borom xam-xam yi, mais bu ñu laaj imam ba nii ñu ci koñ.
Dëgg la, parce que ki ma boole ak yow, ba ma ko oowee di ko ne damay waxtaanee li nga xamante ne mooy miraas, moom la ma wax mooy: ah, man de wax dëgg Yàlla jàng naa Alxuraan, mokkal naa ko, waaye lu jëm ci miraas moom mokkaluma ko, waaye mën naa la boole koo xamante ne xam-xamam màcc na ci, bind na ci livre, moom xëy na dina la mën a tontu, waaye man moom lépp lu ma la si wax rek sama ñeme Yàlla lay doon. Ma ne ko ah, jërëjëf, parce que ku mel noonu quand même yombul biir Sénégal, ndax mënoon na ma ne waaw, ñu toog ci télé bi mu wax lu ko neex, wax lu ko saf, waaye daf ma xamal carrément ni moom munu cee tontu, waaye dinaa la boole koo xam te ne mën naa ci tontu. Je pense que sénégalais yi bu ñu doon demee noonu, ah, di jëlu kon voilà, lu ku nekk di nga yem ci li nga mën, bañ a jàll ci loo mënul. Je pense que problème yu bëri dinañ ko saafara fii ci Sénégal, waxatuma la nag ci affaire ndono gi. Voilà, te moo fi bëri, comme ni nga ko wax tamit rek, des fois xaalis bee leen siy dugal, ndax xaalis tamit bokk na ci li nga xam ne jamono ji ñu toll mu ngi tas Sénégal. Voilà, léegi nag oustaz Alioune Nguer, ba léegi rek ñu lay laajte kañ la ñu war a miiraas ak kan la ñu war a miiraas.
Kan ak kañ?
Très bien. Kañ ak kañ ak kan.
Waaw.
Dama leen njëkkee ci kan lañ war a miraas. Ki nu war a miraas mooy koo xam ni dafa génn àdduna. Question bu am solo la. Lu tax ma dafa am solo? Yenn saa yi da ngay dégg ñuy wax naan diw miraas ne boppam. Nit kenn mënul miraas sa bopp. Miraas kenn mënu ko defal sa bopp. Parce que miraas mënta tudd miraas tant que faatu amul.
Dëgg la.
Dégg nga, ndax dañuy wax ni miraas dafa am ay ponk. Dafa am, day am waaris, am mawruus, am muwarras. Maanaam day am ku ñuy donn ak kuy donn ak luñ koy donne. Balaa miraas am, faatu dafa am. Faatu gi nag day nekk dee gu wér. Dee am na ñetti façon, loolu xam naa temps bi duñu ko may. Dafa am mawtu taqdir yi, am mawtu xukmi, da nga am mawtu xaqiqi. Dafa am ñetti xeetu dee yu am yoo xam ne yépp mën nañ ci sukkandiku pour miraas. Bu njëkk bi mooy dee dëgg-dëgg, koo xam ne dañoo jàkkaarloo xool ko gis ruuxam génn, ñu xam ne kii faatu na. Wala mawtu xukmi. Mawtu xukmi mooy koo xam ni kenn gisatu ko, déggatuñ ko, xamatu ci lu mu nekk, moom daal jëloon na gaal gi dem na yoonam. Ña mu àndaloon ñenn ña dee na, mais ñoom gisuñu ko, xamuñu ko. Donc loolu dañ ko yóbbu ci àttekat bi. Àttekat bi bu defee ay gëstoom, ay mbiram ba leerlu, mu ne ah, kii daal vraiment après daal, d'après li ma gëstu daal, war na dee. Kon kooku la ñuy wax dañ koo rey ci àtte, la ñuy wax mawtu xukmi. Kooku sañ nañ koo miraas fekkee àttekat moo ko def. Mawtu taqdir yi nag mooy koo xam ni mari dafa ëmb, ñu gaañ ko ci biiram. Nga defee yii yëpp day waral miraas am. Maanaam kon daal jàppal ni miraas moom balaa am, ki ñu war a miraas mooy ku génn àdduna. Mais nit du dund mu naan maa ngi miraas sa bopp. Miraas mënta am tant que faatu amul. Képp koo xam ne yaa ngi dund di miraas, loolu tuddul miraas, séddale la. Nu la neex defe ko. Mais ni nga xam ne noonu la sharia santaane, faaw dee am. Léegi nag su dee amee, il faut ñu xool ba xam ki dee am na ku ko doon, parce que moom bu fekkee ne dee gi am na te amul ko doon, miraas du am. Donc bu amee ku ko doon te amul luñ ko doon ne aussi, miraas du am. Kon il faut dee am, muy ci ñett dee yi ma wax benn. Il faut moom mu am ku ko doon. Yooyu itam dañ koy jàng, parce que du ko jóge rek ñu dugal ko ci ndono gi. Dafa am ñu war a doon ak ñu warta doon, ak luñ ko doonee. Loolu nag lu mu néew néew néew, xam nga ñun Sénégal dañuy jàpp ni il faut nit ki bàyyi alal ju bare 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 ñu soog ko miraas. Mais lépp loo xam ni am na valeur rek, nit ki bàyyi ko, dañ ko war a séddale. Ku ci am dërëm jël, ku ci am ñaar dërëm jël. Kon kooku la ñu miraas. Kañ lañ koy miraas? Su faatoo. Xam nga ñun dañuy jàpp ni parfois dañu war a xaar ñu simmi, dañoo parfois gis miraas yoo xam ne def na ay at. Loolu ay catastrophe la. Nit ki war na mën a gaañu 2 jours après ñu miraas ko, parce que dafa am lu ñuy wax al xuquq al mutaalliqa bi tarika. Dafa am ay àq yoo xam ne moo aju ci alali aji faatu ja. Àq bi ci njëkk nag mooy mu anu tajhiis, maanaam nun ko waajale ba denc ko. Kooku bu paree rek nañ dem, parce que waajal denc bi aussi ci suul bi la yem. Ngeen bàyyi ma wax leen loolu, ngeen bàyyi ko xel. Xam nga parfois nga gis nit faatu, ñu jël ci alalam dëjal ko. Kenn du dëjal nit ci alal, alal kenn du ci jàng kaamil alal ko faatu, kenn du ci jënd nag, kenn du ci saraxal. Buñ ko xasee ba suul, nañu téye xaalis bi. Leneen lu nit di def ci moom, na ko def ci poosu boppam, mais kenn warul jël ci alal ko faatu, ñii di ko ci dëjal, ñii di ko ci saraxal, ñii di ko ci wàccal kaamil. Moom daal buñ ko xasee borom, premier point bi jeex na. Deuxième point bi moo dellu ci ay borom. Kon nag nit ki su faatoo, li jaadu mooy nañ ko gaaw miraas. Lu tax? Suñ ko fa bàyyee, alal jam fa bàyyi, nit ñi daan ci sànq dara, daan ci tardeel dara, te loolu ñu cay sànq di ko yàq, du ñu dem ëllëg kenn dugg aljana te lijjantiwuñu loolu. Kon nag li gën a gaaw mooy nañ ko gaaw régler. Même dund sax, dund yi nga xam ni dañ ko stocké woon, dañ ko war a tëj bañ miraas ba pare.
D'accord.
Dund yi ñu stocké woon, dañ ko war a tëj, arrêté lépp, téye lépp ba ñu miraas ba pare, ku nekk jël sa ab. Mais nag kon ku faatu rek, li gën a gaaw mooy nañ ko gaaw miraas.
D'accord, parce que oustaz, dañuy dégg ñu ne ah, diw de moo defar dëjëm.
Waaw.
Maanaam ki dem ki Waaw, defar na boppam moo, waaw, ci alalam lañ ko, maanaam bàyyi na fi loo xamante ne daal nit ñi soxlawuñu woon ñeneen ñi ñëw, mais si alalam lañ jël ñu dëjal ko, ñu naa dëj bi moom rafet na ndax moom Dëjal na boppam.
na boppam. Dëjal na boppam.
Voilà, loolu moom dañ koy faral di dégg, mais je pense que sénégalais yi dégg nañ bu baax li nga wax, oustaz. Voilà, dinañ si bàyyi xel.
Ma leeral la foofu. Bu fekkee moom ci boppam, moom ci biir dundam moo génne ci xaalisam. Nit ni nangam bi maa ko teg fii. Su ma fi jógee nag ma ci defal nangam, loolu nañ ko defal.
D'accord.
Mais bu fekkee defu ko nag, kenn amul droit jël ci alalam du ko ci dëjal, kenn amul ci droit.
Kenn amul ci droit.
D'accord. Léegi tamit ñuy gis na ci sa wax da nga ne que nit du miraas boppam, maanaam bu dee da nga ko def ci yaa ngi dund, mooy loolu séddale la. Kon mun nañ jàpp ne question la: est-ce que testament bi nit di bind, loolu miraas sa bopp la wala da nga séddale rek?
Waaw, vraiment loolu am na solo. Xam nga testament, ni ko français définir bokkul ak ni ko charia définir bokkul. Xam nga testament rek mooy koo xam ni dafay faatu, bind ay ndénkaaneem bàyyi. Donc loolu bokkul ak testament ci charia. Charia dafa am loolu la ñuy wax ci charia wasiya. Wasiya lañ koy tuddee. Moom mooy troisième point bala ñuy miraas. Xam nga miraas ñeenti point moo ci ëpp doole. Am na ñu def juróom. Mooy nañ ko waajal denc ko. Suñ ko waajal denc ko pare, nañ fay ay borom. Su ci bu borom jeexee takk, kenn du ko miraas, kenn du doon alalam. Suñ paree ci boor yi, nañ dem ci testament, mooy wasiya. Mais testament, xam nga mooy lan? Testament mooy nit ki bi muy dund mu ne: su ma fi jógee, nañ jël nangam ci sama alal jox ko diw, jox ko diw. Ñooñu nag sax am na ñoo xam ni bu leen waxee, sharia da koy dindi, da koy dindi. Du ku nekk la sañ a wax ne nañ ko jox ñu jox ko. Ensuite li muy joxe aussi dafa am fu mu war a yem, warul ëpp un tiers. Léegi bu ëppee un tiers, l'islam da koy récupérer waat, lu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy doon, ñoom ñoo nangu loolu. Kon nit ki su fekkee ni dafay dund, li mu war a def moom mooy na maye alalam, na maanaam na séddale. Mais su fekkee dafa bind ay mbiram teg, mu faatu, sharia du continuer ci, du topp, du ko topp ci loolu, parce que sharia dafa am nu mu liggéeyee lu ñuy wax testament. Su boobaa dañuy jaar ci règle yi ma la wax nii ba ñuy agsi ci li mu defoon testament. Ñu ne waaw, moom kan la wax dinañ ko jox, lan la waxoon, loolu mu wax dañuy vérifier est-ce que dëppoo nag charia wala déet. Su dëppoowul, kenn du ko appliquer. Xam nga loolu bokkul ak loi tubaab, parce que tubaab dañ naan testament la bindoon, lii la defoon, lii defoon. Mais charia waxul loolu. Nit ki moom àll mu ngi dund, bu ko neexee may ku ko neex ci ak dundam, bu ko neexee séddale léppam avant muy faatu. Mais bu faatoo ba pare nag, la mu bind moom këyit ba ko fa, charia day téye këyit bi, liir ko, xool ko ba xam est-ce que lii war na ko def wala war ko def. Mais kon ci gàttal daal, nit ki du lu mu bind bu faatoo lañ ko war a def. Loolu nag ku ko xam moo koy xam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Di jëlu.
Merci beaucoup Oustaz, di la remercier bu baax a baax. Man li ma bëgg a xam mooy, allo, yaa ngi may dégg ah?
Mu ngi lay dégg.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, man li ma bëgg a xam, dégg nañu miraas su nar a amee ci famille bi, ci l'islam lu mu wax, góor yi ñaar, jigéen yi benn, ba xam l'islam dëkkal na ko wala loolu lu am la wala nit ñi ñoo ko inventé, parce que voilà, wax ji dafa xaw bari. Am na ay famille yoo xamante ni sax dañu am problème boobu noonu, jigéen ñi noonu kiif kiif la, jigéen yi benn, góor yi benn, wala jigéen yi ñaar, góor yi ñaar. Te ñu ne si wàllu l'islam dafa tënk ni miraas su nar a amee ci famille bi, góor yi ñaar, jigéen yi benn. Léegi ma lay laajte, est-ce que loolu l'islam dëggal na ko wala?
Waaw, merci beaucoup ci laaj boobu. Mooy li ma wax ci njëlbeen rek. Xam nga lu nekk rek, nit ki bu feebaree, bu demee hôpital, dañuy xool feebaram ban lan la. Bu dee bëñ la, ñu yóbbu ci dentiste. Bu dee wàllu biir, ñu yóbbu ci ñuy faj biir. Maanaam lu nekk, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Yàlla dafa ni laaj leen borom xam-xam yi. Maanaam lu nekk dafa am ñu ko xam, da ngay dem ci borom xam-xam yi laaj leen. Lii ngay wax ni alxuraan moo ko wax, li zakar mislu hazzil unsayayni, maanaam góor ñaar, jigéen benn, am na ci sharia, mais dafa am nu mu amee ak fu mu amee. Dégg nga wax boobu, loolu alxuraan moo ko wax, Yàlla suñu borom moo ko wax. Xam nga fan lay amee? Maanaam dafa am catégorie yoo xam ni góor ña ñaar double li jigéen ñi am la ñu am. Muy masalan ay doom, góor ñaar, jigéen benn, maanaam cëru jigéen ñaar yi la góor di am bu dee ay doom lañu. Donc bu dee ay frères yu bokk ndey ak baay, ay frères yu bokk ndey ak baay nekk ay góor ay jigéen, dañu war a doon. Su boobaa frères yu góor yi double jigéen ñi la ñuy am. Bu dee ay frères yu bokk baay, bokk baay laa wax de, am ay góor ak ay jigéen, foofu góor ñi double jigéen. Mais bu dee ay frères yu bokk ndey nag, foofu góor ñi jigéen ñoo yem. Dégg nga li ma wax?
Bu dee ñu bokk ndey.
Waaw, maanaam ñu bokk ndey, bàyyi ma leeral foofu aussi.
Waaw, leeral
foofu. Miraaskat yu bare bari ay man yàggul tuuti rek, suñu koñ bi yëg naa fi benn imam bu ñëw def loolu, def musiba bu rëy.
Parce que xam nga ay doomu ndey, góor ak jigéen ñoo yem cër. Dafa am ñu déggul, ñoo xam ne comprendre ñu affaire bi. Léegi nag ñàkk a comprendre bi ba tey ñu ngi ciy def ay erreur yu bari.
Erreur.
Maanaam ñoom dañu jàpp ni doomu ndey mooy yaay ju faatu bàyyi ay doomam. Ñoom dañu naan comme ay doomu ndey lañu, góor ne jigéen ñoo yem, mais c'est pas ça. Xam nga lan mooy doomu ndey?
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg kay.
Doomu ndey mooy Fat Ndiaye, Ibrahima Ndiaye, Saliou Ndiaye ñoo bokk benn yaay, ñoom ñett bokkuñu pap. Yaa ngi dégg? Ibrahima Ndiaye, Fatou Ndiaye, Saliou Ndiaye ñoo bokk benn yaay te bokkuñu papa. Léegi Ibrahima Ndiaye faatu na. Yaa ngi dégg? Ibrahima Ndiaye faatu na, bàyyi na fi Fatou Ndiaye ak Saliou Ndiaye. Ibrahima Ndiaye mi faatu ak ñoom Saliou Ndiaye, lan la bokk ak ñoom?
Yaay.
Waaw, léegi nag mu ngoog. Foofu nag la ñi fi des di tolloo, foofu la góor jigéen bi bu foofu Saliou Ndiaye mi fi des ak Fatou Ndiaye, ñoom foofu ñooy tolloo, góor gi du ëpp la jigéen ñi. Foofu loolu la ñuy wax ay doomu ndey, parce que ñoom ki ñuy doon ndey la ñu bokk ak moom. Xam nga li ma la wax? Ki ñoom ki ñuy doon kooku, ñoom ndey rek la ñu bokk ak moom, parce que Ibrahima Ndiaye mi gaañu ak ñoom ñi koy doon ñoo bokk benn yaay te bokkuñu papa. Foofu la ñuy wax ni ay doomu ndey, maanaam ñoo xam ne ñoom ñoo bokk benn yaay. Su kenn gaañoo ci ñoom ñi koy doon, foofu góor ak jigéen ñooy yem cër. Léegi nag ñu bari nag dañ koo jaawale. Bu jigéen faatoo ñu ne ah, ay doomu ndey, doom yi ay doomu seen ndey lañu, boole yemale góor ñi ak jigéen ñi. Erreur gënu ko garaaw te nit ñi ñu ngi koy def. Parce que comprendre ñu mooy li may wax ci départ rek. Day loo xam ne boo ko xamul xamuloo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon daal ay doom yu góor moom, bu ñu dajee ak doom jigéen, kooku forcément góor gi day am double jigéen bi. Ay frères yu bokk ndey ak baay, bu amee góor a jigéen la même chose, frères yi bokk baay la même chose, mais nag foofu la yem. Dégg nga wax bi?
Waaw, dégg nañ ko bu baax.
Kon loolu charia moo ko saxal.
Ñi ñuy seetaan aussi ñu ngi ñuy dégg bu baax, parce que leeral nga lu am solo loo xamante ne xam naa ñu bëri xamee wuñ ko noonu di la uxey. Waaw.
Man nag sama question bi dañ ma ko yóbbante, parce que Sénégal comme ni ñu baaxoo def teg seen loxo ci alalu jirim te am lu ci charia wax. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañ ci am coono lool, bëgg jot seen alal. Ñii nag boobu ba léegi bi seen ay wayjur dëddoo ba léegi jotuñu seen alal te ay xale lañu. Léegi nag ñoom dañuy laaj lan la charia wax ci ki nga xamante ne dafa jël alalu jirim teg ci loxo di ko dundee moom njabootam te bàyyi jirim beeg bàyyi bi.
Waaw, xam nga li Alxuraan wax, ñii lekk alal jirim yi, Yàlla nee na sawara la ñuy lekk ci seen biir sawara. Lu garaaw la, maanaam waxuma sax alal jirim, waaw, kooku moom c'est extrêmement grave. Mais gis nga maanaam nit ku faatu rek, moo xam yow mii miraas wala ñu fa bokk, di def ay njuuj njaaj, di fexeel nu ñu naxante, parce que day am parfois dañuy kuy falsifier ay këyit, falsifier ay nangam uniquement ngir bëgg a lekk. Mais loolu ñi koy def ñëpp sawara la ñuy lekk te xamuñu ko. Parce que nit ki wax ni ma ko wax ci départ, moom Yàlla moo ko dénkoon, faatu na, bàyyi na, Yàlla moo organisé. Yàlla bi mu tëralee miraas ba pare, lam ca teg mooy képp ku bàyyi li ma wax ni def leneen, na ko wóor ni bu ëllëgee dina am lu ko naqare bu dajeek man. Kon yow mi ne ci kër gi xam miraas bi, donc yow amuloo droit cité bor bu am te amul, sañuloo nëbb loo xam, sañuloo falsifié kii, rawatina nag ngay lekk alal jàmbur. Yaa ngi dégg? Yàlla moom da caa wax lu leer, ñooñu innama yàquluna fii butunihim naaran, ñooñu seen biir sawar lañ ci dugal. Loolu nit mënul nekk, nit faatu bàyyi ay xaleel, ñu bàyyi alal, nga leen di nax di lekk, kooku moom amul werante, sawar ngay lekk. Donc kon bu fekkee nag ni bànneexu àdduna bi jaral na nit ki loolu, moo xam oto la ci jënd, moo xam kër la ci jënd, wax nangam, te mu wóor ko ni bis dina ñëw dinañ ko rob, te buñ ko robee loolu mu doon noos lépp dina jeex ci moom tàkk. Loolu lan moo ko jar ci àdduna?
Doy na waar. Mais xam naa ne ñi koy def moom, man xam naa ne ñi koy def bëri nañ fi, waaye bàyyiwuñu xel comme ni nga ko waxee, ñoom calculer wuñu maanaam bés dina ñëw ñoom it ñu dem barsàq. Ndax buñ ko doon xalaat, je pense que dinañ am beneen taxawaay boo xamante ne dinañ ko taxawee. Voilà, Sénégalais moom comme ni ñu wax rek si ndono moom bëri na problème, mais lu ci bëri rek comme ni ko oustaz Nguer waxee, seen ñeme Yàlla doo nga tax ñuy muy am problème mu ndono googu. Waaye tamit bëggoon nañ la laaj, parce que tey jii nii ngeen bokk ndey ak baay nekk ci kër, seen papa dëddu, seen yaay dëddu, ngeen nekk ci kër, xam nga bu fekkante ne comme ni nga ko wax si wàllu nasaraan, bu dee da ngeen toog miiraasugu leen ndax problème am, ñu toog ci biir kër gi, ñooñu wàllu nasaraan day jàpp ni dañuy période bi ñu toog foofu yëpp dañuy fay location, bés bu ñu miiraasee dañ koy dindi ci li nga xam te ne mooy seen wàll. Ci diine nag bëggoon nañ xam tamit naka la fay demee.
Waaw, xam nga loolu mooy Question bi nga laajoon sànq, kañ la ñuy miraas. Xam nga, pour éviter yooyu am, di jaadu mooy ñu gaaw a miraas. Xam nga tey bu fekkee nit ki dafa faatu, mu bàyyi kër te am ay njaboot, am njaboot yoo xam ne ñoom dëkkuñ ci kër gi, ñu ngi feneen. Ñi nga xam ne ñoo occupé kër gi waruñ ko occupé te amuñu ci consensus, maanaam amuñu ci ndigal ñu ci des. Yaa ngi dégg? Parce que bi maanaam bi borom kër gi gaañoo rek, ñoom ñëpp lañu yem ci alal ji, ñoom ñëpp ci lañ ci yem. Xale bi juddu tey, juddu tey nga xam ne tey la juddu, ak ki am 50 ans ñoo yem. Miraas amul comme ñun ni def ni diw mooy mag. Sharia xàmmewul mag, góor góor la, jigéen jigéen la. Kon li jaadu mooy su fekkee ni par exemple moom benn kër la am, benn njaboot la am, njaboot gi mu am yëpp war ko doon, ñu ngi ci kër gi. Jotaguñoo miraas loolu, comme ñoom ñoo moom seen alal, ñoo fa dëkk. Kon diggante boobu amul gravité. Mais gravité bi mu ngi aju ci bu fekkee ni am na ko war a doon nekk ci te newul ci kër gi, dëkkul ci kër gi. Kon kooku dañ koo war a informer ba mu mayee ndigal, sinon dañoo war a tëj kër gi, ñoom ñëpp ñu génn kër gi ba ñu miraas ko.
D'accord.
Mais bu fekkee am na ko ci am cër rek, dañ ko war a wax ni ko ah, ñun kat dañoo bëggoon dëkk ci kër gi ba fii ak ñuy miraas, parce que léegi ñoom ñëpp ñoo ci yem. Dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Waaw, wa illaa bu loolu amul, dañ location la, dañ koy fay.
Dañ koy tëj.
Ndax ñoo ci yem.
Waa léegi Oustaz.
Waaw.
Waa léegi am na kër yoo xamante ne dañoo am ay féewale, maanaam dañoo duñu juboo, mag yi ak rakk yi, ñi naan ñu jaay ko kër gi, ñi naan bu ñu jaay kër gi. Léegi ñoom lu ñu lu lan la ñu mujjee, lan la lislaam wax foofu?
Xam nga lu indi loolu? Xam nga parfois bu ñëwee di miraas te fekk na miraaskat bi xamul li muy def, day ñëw di far di ba di maanaam di basé wu ci ñoom, di leen laajaale pour xool ñoom lan lañ bëgg.
Lan lañu bëgg.
Xam nga miraas boo gis mu am problème rek, looloo ko indi. Parce que dafay ñëw di wax, di leen xool ñoom lan la ñu bëgg a def. Te moom loolu waru ko. Miraas yoon la. Yow yaa war a appliquer loi charia. Ñoom ñu ñëw tënku ci loolu. Mais pas yow nga leen, parce que nag du ñàkk am na fu ñu tollu négociation du ci ñàkk, mais loolu agagun foofu. Yaa ngi dégg? Mais nit ki moo war a ñëw imposer li nga xam ne moom la ko charia sant. Mais pas nga ñëw, parce que loolu aussi ñu ko def mooy ñu mënul, dañ ñëw toog leen déglu naka ngeen ko tëralee, nu ngeen ko gisee woon. Bu ko defee coow la ni kurtum.
Ku nekk
kii nii laa bëgg, kenn la laa bëgg. Fekk na yow yaa def erreur, yow ñoom dañ laa woo pour nga tëral kay. Ki am problème dem tribunal ñu di ko àtte, moom mooy dem naan nañ ma àtte ci nii. Day déglu, bu ko defee moom bu waxee lii laa def, ñoom ñi tiim texte yi, loi yi, xam na ne loolu ban peine la. Mais du moom mooy ñëw naan léegi man lii laa bëgg ngeen tëjee ma ko. Kon nit ki bu ñëwee dafa war a déglu. Man miraas bu ma dem, bu ma ñëwee dama naan leen bu ma kenn wax benn information te du man maa ko laaj. Point bu ma toll lu ma fa war a xam dinaa ko xam. Mais boo ñëwee nag di leen déglu rek, bu ko defee ku nekk naan maamu yi, loolu mooy indi pëccoxoo yi. Sharia li mu santaane mooy Yàlla nee na li rijaali nasibun mimma tarakal walidaan wal aqrabun wa li nisaai nasibun mimma tarakal walidaan wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda. Yàlla nee na way jur yi génn àdduna ak mbokk yi, suñu faatoo li ñu fi bàyyi, moo xam doom yi la, moo xam jigéen ñi, am nañ ci cër mafrudan bu ñu natt ci sharia. Maanaam kenn ku ne war nga xam la nga am ci alal ji, kon ni ku ne war nga ko xam. Loolu Yàlla moo ko tëral. Ah, léegi nag loolu amul droit kii ni kenn du jaay, déedéet. Bu ñu xoolee kër gi, li jaadu mooy miraas, il faut ñu évaluer lépp ba mu nekk xaalis. Nit ki faatu na, bàyyi na kër, ñoo fa dëkk, nañu évaluer kër gi ba xam ñaata la ci xaalis. Kon ko doon jaay tey, pas jaayu miraas, jaayu miraas amul, ay nit ñoo koy wax rek. Mais nan ko jaay ci prix bi mu war a jar. Léegi nag alal jooju la ñuy méddale, séddale ko ku nekk, ñu xam ne tey suñu ko jaayoon lii nga ciy am. Léegi nag après ñu soog a xool ba xam ku ci nekk sa part ndax tolloo nag loo mën a am ci kër gi, wala boog yow dañ lay teggi am ku jënd kër gi ñu jox la nga dem. Dégg nga? Mais noonu ndax bu ëllëgee, mais nit mën na nekk jigéen bokk ci kër gi, wala mu nekk góor nekk ci kër gi, mu ëllëg mu faatu, njabootam war a doon fu ñu jëlee xaalisam, te xaalisam a ngi ci kër gi. Kon il faut ñu xam li mu am, imma ñu fay ko ko wala ñu jox ko ki. Kon daal ma wax la ni la loolu ñoom amuñ ci droit, parce que du ñoom ñoo naan déedéet, Yàlla moo tëral nañu appliquer li charia wax. Parce que ñoom ñoo ñu fa toog daan ni miraasuñu, bu ci kenn faatoo nag, mais bu ci kenn faatoo pour ñu miraas ko, il faut ñu xam li mu am foofu ci kër gi. Léegi bu ñu ko def loolu, nan lañ koy réglé?
Dëgg la.
Man am na benn miraas bu ma ñëw fii Thiès, doon ko def. Bi ma ñëwee, miraas naa trois personnes avant may miraas kooku, parce que dama ñëw laaj leen Kër gi moom miraasuñu magam koo xam ne moom da ca am lu mu waroon doon. Miraasuñu papaam, miraasuñu yaayam. Dégg nga, te ñoo moom kër gi. Dafa obligé ma ñu dem jëlal ma ay mag ñoo xam ne xamee woon nañ ko, ma arrière ci ginnaaw, parce que pour ma miraas ko moom, il faut ma xam li mu am lépp. Nit ki boo koy miraas, li mu am lépp ngay dajale. Ma continuer di miraas ca kaw, di miraas ba xam li mu am yëpp, dajale ko, soog ko miraas. Donc loolu nag, pour mu mën a am, mooy day fekk nga teel a def li nga war a def. Kon daal ci gàttal, amul ñun lu ñu neex def, déedéet. Yéen nag su ngeen àndee ba bokk ba ñu tëral ko ba pare, xayma ko, ku nekk la nga war a am, ku mu neex mayal. Mais kër miraas moom dañ koy def, ku ne xam sa cër. Bu ko defee mu am kër gi am borom. Mais pas ku nekk la neex def, fu la neex tabax, ñoo ko bokk, mu indi ay histoire. Loolu moom du miraas.
Waaw, léegi oustaz, léegi yéen miraaskat yi par exemple, yéen dañu leen di fay wala fii lii sabilillahi ngeen def, wala dañu leen di ku bëgg a miraas dañ soxla leen ñu woo leen, dañu leen di fay wala lii sabilillahi?
Waaw, xam nga yoon sharia may na. Miraas dafa compliqué. Dafa bari ay yëf. Man yenn saa yi dinaa miraas parce que ay documents, ay dossier laa yor, boo xam ne dañ koy defar, ay témoins, ay defar ay tampon yëpp. Dinaa yor miraas 3 at, 3 ans ma di ko suivre, 3 ans. Yaa ngi dégg? Xam nga bu njëkk dañ daan da ngay ñëw rek woo benn paa mu ñëw, nit ñi dajaloo, ñu toog. Bu ko defee ñu ne kii na jël lii, ñu de amul, du am benn trace, du am suivi. Ñu demaat, coow la amaat fa, ñu kii war fayul. Donc ñun du ñu def loolu. Dañuy bind, ñëw toog, jël témoin, jël carte d'identité, jël lépp. Bu ko defee bind ko ba pare, suivre ko. Ku war a fay, dañuy bind date bi nga war a fay kañ la, bu fayul dañuy ñëw. Man am na kër yoo xam ne dama ko mujj jaay, damaa ko miraasoon, ndax ki ko jëloon en charge ne moo koy jënd. Dafa dem ba waxtoo jot, ñu ne ma fayul kenn dara. Délai ba jeex, ma jaay kër gi, ko ne ma jëloon sa xaalis nga dem sa yoon. Donc loolu dafay am. Maanaam ñun nag, ñun miraaskat yi, am na ñoo xam ne loolu lañ ci dugal. Amul pourcentage bu la charia jox, amul.
Amul.
Déedéet, amul pourcentage. Loolu njublang la. Xam nga da ngay dégg ñu ñëw naan 6 % 10 %. Charia joxul miraaskat benn pourcentage. Dégg nga, loolu affaire trian la. Ma wax la ko, amul, charia waajalul miraaskat benn pourcentage bu ñu koy jox.
Dëgg.
Loolu ñu koy wax ñëpp ñoo ko créer seen bopp, amul texte ci charia. Waaye nag comme da ngay liggéey, par exemple da ngay liggéey, miraas dafa metti. Par da ngay ñëw parfois war a nit ki faatu, nga war a toog di lijjanti am amam fu mu am, banque yi, kër yi, calculer. Doo war a ñëw yendu toog, famille bi wër la. Ya parfois ay problème nga war a topp. Loolu boo la neexee, loolu nga ko def ci gratuitement. Sañ nga ni leen lii ma leen defal kat, da ngeen may fay temps ma defal leen ko. Loolu charia terewu ko, mais li mu tere mooy nga ne man maa ca am nangam, amuloo ko ci.
Maanaam da ngay fayee ñu fay la.
ñenn ñi nag
Maanaam da nga leen di fayee ku ñu fay la.
Bu la neexee nga leen lii, bu ñu mënee fay la, bu ñu mënul, bu la neexee tam nga def ko ci Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Parce que mais comme liggéey la, yoon charia terewul loolu de. Du lu la imposé, mais terewul la nga ni kat comme man damaa fas yéene yendu fii di liggéey, waroon naa dem wuti dépense, waroon naa def nangam, war a xëy te miraas dafa compliqué. Donc da ngeen may jox nangam, ma defaral leen ko ba mu jekk. Loolu charia terew ko. Ñoom bu ñu d'accord, bu ñu d'accord ngeen jox ba juboo. Mais li amul mooy li ñuy wax naan miraas kat moom 5 %, amul 5 %. Ni man am na miraas bu ma dégg boo xamante ne waa ji ba mu pare doon na jabar, kenn jabar doon na kër ga, doon na ci kër, doon naa la ci jabar yi kenn. Yaa ngi dégg? Ci teg ndax teg ay kenn xamul.
Loolu kaa la.
Dégg nga, ndax la mu tibb daa bari. Kenn ci jabar ya topp ko.
Ah waaw.
Yooyu, waaw, yooyu mooy problème. Mais daal wax
ko topp kay.
Waaw, pourcentage amul. Miraas kat amul, charia prévoirul dara lu ñu ko jox. Waaye nag moom sañ na wax ni nañ ma fay bu nu may def ko, buñ ko mayul mu bàyyi, bu mënee dem mu def ko ci Yàlla.
Waaw, mais oustaz.
Waa léegi est-ce que doo di jëlu bàyyi la Ourey mu posé question.
Oustaz, Bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel.
Am nga de aca la Ourey demal. Tey moom yaramam tàng na.
Mi ngi jàkkaarloo man nga Gi rek di dem.
Waaw, ayca. Laajteel ko.
Kii dafay laaj oustaz, maanaam aji dem bi dem bàyyi ginnaawam coow. Loolu maanaam naka la koy tëddee? Parce que dañuy wax naan su dee su demee du tàlli. Tant que miraasu leen ko, waaye rawatina bu fi bàyyee coow ak ni ngeen koy xëccoo te mu teral leen ba bàyyi fi teraangaam dem. Maanaam aji dem gi, maanaam naka la ko loolu nan lay mel daal ci moom?
Une très bonne question. Bu am solo la. Nga loolu nit ñi dañ koy faral di wax naan nañ ko miraas wa illaa du tàlli. Yoonu kii faatu néew ci. Xam nga loolu kañ lay am? Moom ci boppam moom mu ne bu ma kenn miraas. Boobaa moom, parce que dafa fekk lu Yàlla digale mu tere ko. Xam nga li ma wax?
Daaw.
Dafa fekk Yàlla, boo demee ca la maanaam laa taaxate li maxluuqin fii maasiyatil xaaliq. Kenn warul topp ku ñu bind di ci mooy Yàlla. Moom Yàlla moo ni miraas leen, moom dañ koo bind mu ne bu leen miraas. Est-ce que da nga koy topp ci li ma wax, bàyyi li Yàlla santaane? Moom su fekkee dafa bañ loolu, na séddale alalam avant muy faatu. Nit képp koo xam ne da nga bañ ko la miraas, bala ngay faatu séddaleel, nga maye, séddale, joxal kii, na diw jël lii, na diw jël lii. Mais bu xasee ba faatu, forcément dañu koy miraas. Léegi nag su fekkee ni moom waxul dara, ay waa këram ñoo toog sàggan, loolu moom concerné wu ko, du ko yàqal daram, parce que alal ji moom moomu ko, ñoom ñoo ko moom. Ñoom la ñuy lijjanti, ñoom la ñuy lijjanti, ñi fi bàyyi, ku ci nekk la nga ca am. Dégg nga? Kon nag moom ñàkk koo miraas du am benn effet ci moom. Loolu ab beneen erreur la bu ñu war a corriger. Dañ naan gaaw leen ko miraas parce que sinon du taal.
Sinon du taal, loolu moom dégg nañ ko ba fi ba tàyyi, waaw.
Non, yoonam newul ci loolu. Lenn rek mooy tax mu doon problème, mooy moom mu santaane ko moom. Di fa ni bu kenn ak miraas sama la boobaa nag yaa problème, parce que moo fekk lu Yàlla santaane mu bloqué. Kon su moom bu demee foofu dañ koy bloqué moom tam, parce que moom moo ko def.
Moom moo ko santaane.
Mais bu fekkee waxu ko nag, waaw, te bu ko waxee sax, li jaadu mooy ay ndonoom bañ ko cee fekk si, parce que duñu fekk lu Yàlla digle nit di ko santaane.
Ñu di ko santaane, dëgg la.
Dégg nga? Kon daal loolu moom wax ju yàqu la.
Dañ ko bàyyi.
Loolu nit ñee koy wax rek.
Loolu kaala leeral nañ leen ko kon fii nii ci sunu Label TV. Comme ni ñu wax rek, ku ñuy suivre moom ci dëgg rek ngay topp. Waaw, yenn kaay yëpp moom di nga ci génn. Voilà, léegi nag oustaz, dañuy xam naa temps bi li ñu dese bëriwul, mais bëgg nañ xam aussi ban doom moo war a donn.
Waaw, xam nga doom moom lay doon, ba mu des doom boo xam ne sharia moo ko génne. Doom bi sharia génne mooy doom bu rey.
Bu rey.
Xam nga doom bu fekkee ni dafa moom dafa rey, doom boobu sharia da koy génne ci miraas bi, parce que dafa rey moo tax. Bu fekkee rey tey la ak ateem, bu dee reyu ndénkaaneel ak ateem. Mais ku rey sa baay wala nga rey ko war a doon, wala nga rey sa yaay, kooku du doon. Ak ate doon ni. Bi ci des mooy bu fekkee judduwul ci yoon. Dégg nga, maanaam judduwul ci sharia, judduwul ci buum, kooku tam du doon.
D'accord.
Da nga wax bi, mais budul loolu, bu fekkee ni reyul moom, fekkee ni reyul, juddu na ci yoon, mu kenn mënu ko tee doon. Même sax ki nga xam ni moom, kenn ki nga xam ni moom mooy baay bi, bu ni woon du ma doon, da koy doon force.
Da koy doon force.
Parce que am na ñuy faral di wax naan bu ma fi jógee, bu ma diw doon.
Waaw.
Moom Yàlla moo tànn kii doon, moom tànnul ku koy doon, moom tànn ko. Bu ko tànnoon ku ko neex dugal. Yàlla moo tànn ci alxuraan wax ñi war doon ci góor, ñi war doon jigéen, wax leen. Moom tànnul, kon moom ki tànnul mënta génne kenn.
Dëgg la.
Mënul génne kenn. Kon nit ki kenn du ko topp ci mu ne ah moom kat newoon na diw bu mu ko doon. Moom tànnul, du moom mooy wax loolu. Waaye nag bu judduwul ci yoon moom du doon.
Du doon, d'accord. Même bu fekkante ne judduwul ci yoon te baay ji cëral ko, est-ce que cër baay bi cëral ko, maanaam mu ne lii nii, maanaam mu ne lii nii diw laa ko jox.
Non, lu mu ko may rek da koy jël.
Da koy jël.
Yaa ngi dégg? Waaw, parce que bu ko xam nga may moom may la, ku mu neex may jàmbur, ku mu neex may alal, sa alal yaa ko moom. Mais nag xam nga loolu aussi, man dal na ma ay yoon. Dal na ma ay yoon. Même miraas naa foo xam ne ma nga fa. Ma ñëw dugal ko. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Ñëw naa ci miraas, ma ñëw toog, am ko ma déey ni ma diw diw ci yoon. Ma ne ko xam ne waaw, faalewu ma ko. Ma miraas en miraas séddu ko. Bi ma paree ñu am ku ñu wax ma ne ko ñeent lañu wax te kenn ko wax kenn la. Ñeent mooy seede. Bi ci des, yenn saa yi bu ñuy wax la ko, xam nga ni àdduna demee tëdd demee nii nga ñëw, xam nga yooyu ay njuumte rek la, ay erreur la. Yaa ngi dégg, nit ki parfois mu def lu raw loolu. Dégg nga, xam nga toog di jëw moo gën a garaaw njaalo. Dégg nga, erreur la bu am ci dundam, jeex na. Déjà loolu kon war nañ ko war a mën a man saa yu ma ñëwee ñu signalé ma ko, dinaa fexe ba miraas ko ba ñu dugal ko ci biir te moom du ko xam. Parce que damay wax, dama leen di wax ni leen damay def ñaari tableau. Tableau bu njëkk bi dama ko ciy génne, ñoom duñ ko gis na. Maanaam boo fekkee ni bu ma defee tableau bu njëkk génne ko ci, góor gu nekk am par exemple 1 million, jigéen am 500 000. Après ma dugal ko ci, su ma ko ci dugalee, góor gu nekk am 800 000, jigéen am 400 000. Kon dama leen xamal ni leen nañu fexe ñoom ñu nangoo maye 200 000, ñoom góor ñi, jigéen ñi maye 100 000. Loolu may lay doon buñ ko may. Léegi nag ma defar beneen tableau dugal ko ci biir, fekk na loolu ñoom ñoo ko may te fekk miraasul. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Waaw, loolu man dinaa koy faral def, nga xam ni moom man teew naa ba tey Doom bu juddul ci yoon nekk fa. Ma tëralee noonu. Ñu jox ko mu dem te du xam lu xew.
Dëgg la, mais ñi ngay ñeneen doom yi, ñoom dinañ xam yow naka nga ko defee.
Waaw, léegi c'est-à-dire xam nga nit moom doo ko may àllam te xamul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, boobaa de benn kilifa laay parce que aussi nit warul ñëw ci fi ñuy miraase naan leen ndax doomu kii yooyu, xam nga loolu ab dof moo koy def. Buñ la waxul dara, sa yoon bu mu ca nekk, miraasal dem. Mais doo fa ñëw di gëstu. Naan parfois nga ñëw sax moo am fa, mais ñoom ñu noppi. Mais loolu amul problème.
Dëgg la.
Yow miraasal dem sa yoon. Yaa ngi dégg. Mais bu fa ñëw di gëstu naan leen ndax am na doomu yoon, ku ko loolu ku ko wax mooy yaa ngi saaga papa jàmbur wala yaay jàmbur.
Dëgg la.
Dégg nga, waaw, léegi nag ñoom bu fekkee wax nañ la ko, da nga yeewu, mën nga am noo tëralee ba ñoom ñu jox ko te moom du yëg ni, parce que mën na am ba moment boobu moom xam ko woon. Kon yow yaa war a fexe noo organiser woo ba ñu sédd ko, lañ koy sédd may lay doon, moom day foog ni da koo doon, da fekk dañ koo may.
Dañ koo may.
Coow li jeex tàkk.
Dëgg la, ci loo gis rek sutura da cee baax, n'est-ce pas? Mu nekk ci loo xamante ne ci valeur sénégalaise yi la bokk. Oustaz Alioune Nguer, ñu lay jaajëfal bu baax a baax nag. Je pense que leeral nga yu bëri yoo xamante ne nit yi daan nañ ci en tout cas juum wala di werante ci lu jëm ci ndono. Ñu lay bàyyi nga tàggu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, baax na, maa ngi leen di gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla, seen émission bi am na solo. Wax dëgg Yàlla, te itam Yàlla jox leen occasion ngeen leeral lu bari. Xam naa ñi nga xam ne ñu ngi suivre, ah, dinañ ci jëlee njëriñ. Ndax day fànn bu xaw a jafe nag. Bu xaw a jafe te ñu bari yombal ko te xamuñu ko. Ñu ci bari nag dañ koo xamul rek, dañ koo xamul. Mais buñ ko xamee du ñu am problème. Mais vraiment maa ngi leen di sant bu baax ci idée bi ngeen am ak xalaat bi ngeen am ak ni ngeen déroulé vraiment ak question yu am solo yu ngeen fi génne yëpp. Wax dëgg Yàlla, émission bu am solo la te xam naa ne nit ñi daan ko jëriñoo. Di leen ñaanal aussi seen vraiment seen télé bi mu dem ci kanam. Ngeen gën a mën a taxaw l'islam, gën a taxaw mbokk yi. Leen gërëm, gërëm ñu doon seetaan ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Oustaz Nguer, comme ni ma ko waxee, jaajëfal nañ la bu baax a baax ci temps bi nga xam ne may nga ñu ko ci sa temps, waxtaanee li nga xam ne mooy ndono, parce que mi ngi tas kër yi. Mais je pense que képp ku ñu seetaan rek di nga si jëlee njëriñ goo xamante ne bu ëllëgee tamit bu ngeen ko tëralee ne coow warta am, parce que comme ni ñuy wax rek, war nañoo mën a miiraas te coow du am, xiiroo du am, ŋaayoo du am, ba yoon di ci am yoon wala ba ay ñaawteef di si juddu. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax nag. Xam naa beneen yoon tamit dinañ la dalal ci plateau bi, ñu waxtaanee toujours rek ci yeneen thème, incha Allahu rabbi, wala ñu gën a xuus ci ndono gi rek.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah, d'accord. Léegi la oreille.
Waaw.
Aïcha.
Waaw, bég nañu, macha Allah. Mu wax fi lu am solo. Comme temps bi dañoo xoj, ñu gàttal nuyoo bi rek, tàggatoo bi, ndax li mu wax am na solo. Sénégal nag fi mu toll nii, lii war na leen jëriñ jëriñ te ñu bàyyi biddaay yi ñuy def naan ay bu dee du tàlleek yu ni mel.
Ah, tey da moom dégg nañ.
Waaw.
Lii moom kaa la.
Non, dégg nañ dëgg, parce que miraas ku ko mën moo koy def. Te moom mii li mu fi jàngale yëpp leer na, ci lépp ci charia la ko teg, ci lépp ci ay alxuraan la la koy tegal. Donc nag macha Allah, ñu ngi koy gërëm, ma leen di jox dig daje ci kanam suñu buzz.
Ci sunu buzz.
Lii mooy njëriñu invité nit koo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàllu.
Ci li nga koy laaj.
Ci li nga koy laaj, xam-xam màcc na ci.
Waaw.
Ci la ko boole ak moom tamit, ñu koy jaajëfal bu baax. Bu doon su doon keneen la, comme li nga wax sànq rek, da koy naan xam naa ko, mu ñëw fii wax loo xamante ni voilà. Mais dafa la ne directement man mooy loolu. Et oustaz, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier, parce que lu mu def ni jafe na trop. Yombul ci réew mi. Donc ñu koy remercier, di nuyu suñu téléspectateurs yi bu baax a baax, di leen joxe dig daje ba suba incha Allah, lundi.
Moo gën de, dem nañu week-end, tey la vendredi, dañuy week-end.
Lundi incha Allah, même heure, même chaîne, fii ci suñu Label TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci.
Voilà, donc en tout cas suñu Label TV jël na week-end tey vendredi. Lundi la ñuy dellu.
Suba da ngay liggéey. Suba da ngay liggéey.
Ba damay liggéey ba tey, baax na bu kaa amee rek ñu kaa ko.
K plus ngay wax. Yow da ngay K plus suba.
Très bien, donc en tout cas ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci seetaan bi ngeen ànd ak ñun di ko seetaan seen chaîne sunu Label TV ak émission yi nga xam te ne yëpp mu ngi fiy jaar, muy sunu kaay, sunu buzz. Suba ñu leen tey aussi ci guddi ñu leen jox dig daje 20h30 si waxtaan ak askan bi ak oustaz Taxa. Émission aussi boobu noonu gars yi bëgg nañ ko, dañ koy xaar parce que lu am solo lañ fay wax. Sunu matinal, comme ni ma leen koy waxee, ak Fatou Sidibé, 8h30, 8h ba 9h30, moom tamit mu nekk à l'antenne di leen di indil waxtaan yu neex a neex. Je pense ak am na jotaayu ndaw yi tamit ñu leen ci programme yi la bokk.
Sama papa.
Voilà, bu Alioune. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di remercier, di leen di jox dig daje incha Allahu rabbi lundi bu soobee Yàlla.
Incha Allah.